Mais léegi, Mame Rane, yëf yi fi mu toll nii, ginnaaw Olof Ndiaye moo ni ginnaaw bu kii tuur ndox tuuru an bàq des.
Waaw.
Fi ñu toll nii, yaakaar naa ni dañuy an bàq rek wala nu rootiwaat.
Waaw.
Mais yow tey, ban conseil ngay jox réew mi benn ak ñi nga xam ni ñoo ñuy nax, ñi nga xam tàmm nañ ñoo nax bu kaaw Kounkandé moom, yaakaar naa ni moom moytu nax kenn moom.
Waaw.
Moom mu ngi nee ñu teg moom.
Waaw, ah Aba, ah man xam nga li ma ci wax mooy, Aba, li ma bëgg mooy lii bu fekkee ne naxaat nañu ci ñun la, waaye nañ ci jël ay mesures ba nga xamee képp koo xamee ñu ngi métti lu ñi ko jaay diw ak ñi ko jaay ay lanti, ñu ngi wax ne yàlla ñu Yàlla atte ak ñoom. Ah kay Aba, du moom rek affaire bi, du moom rek. Kon anga li mu mel ni melu ko woon, ñi ko soppi ba mu nax nit ñi, ñooñu am nañ ci responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Ki ko jaay diw, yàlla na nu Yàlla teg yow mi ko jaay diw gi mu doon diw ci bopp bi ak ay lanti, yéen ñoom ñëpp am ngeen ci am na problème bi bu ko bu Kounkandé amee problème.
Léegi Mame Rane, dafa am sama benn grand, sama benn kilifa boo xam ni moom tamit mu ngi ci ligne bi nii en direct, ndax démb information bi moo ma ko yëgal.
Waaw.
Man démb li ma metti yëpp kii ma ko teg, ndax man bi may woo maa ngi reer.
Waaw.
Mu woo ma ni ma mbaa yëg nga ni ndax nañu ba dem.
Waaw.
Ma ne ko kan moo ñu nax ba dem? Mu ne ma Kounkandé nax nañu ba dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne ko ah lan la? Mu ne ma nee na dootul xar. Léegi salaamaaleykum.
Ndeysaan.
Maaleykum salaam Aba.
Cheikhou, maa ngi lay neex.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
May sant Yàlla rek, jommi waale.
Maa ngi ak Mame Rane nii ñoo toog.
Maam Raan, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Léegi Cheikhou, noo dundee lii, situation bi am ci réew mi?
Ah man de Aba, man moom fekk réew mi nii lañ koy bàyyi rek. Kenn du ci jéem, kenn du ci nas, kenn du ci nocci. Lu waay neex wax, lu waay neex def. Dégg nga? Man moom wax dëgg Yàlla, man réew mi moom man xamatuma ci dara Aba, wax dëgg Yàlla.
Mais Cheikhou, tey fi ñu toll nii, ban mot rek, benn mot boo am booy wax rek, ban mot lay doon, benn mot?
Na ku nekk takk boppam rek, yeew boppam.
Waaw.
Jublu ci mbiru boppam.
Waaw.
Waaw, xam nga Aba daal, li ma la bëgg wax mënuma koo wax ci rajo bi daal, damaa bëgg a
Wax nga ma ko démb, wax nga ma ko démb, wax nga ma démb lépp.
Mënuma ko wax ci àddina di ma dégg. Il faut que Aba, damaa bëgg a wéet ak yow rek, wax la benn mbir daal.
Ah man kay wax nga ma li nga may wax démb. Léegi Cheikh, man dama doon woo rek, doon xool noo dundee yëf yi. Dafa am ñeneen ñoo xam ne dama leen a war a woo.
Ba yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Aba, lii kii décision bi ay magi jëmm nag la tànn, ay kilifa ci réew mi, nax leen nax goo xamee loolu naa nax nanu ba dem. Ah kon ka nga lii bu ko jigéen muy mbër. Laa ilaha illallah. Ah man damaa wax a wax a wax, li ma jënd ci connexion. Ah baax na.
Mame Rane.
Baax na.
Musuma gis naqar wu toll nii cim réew.
Ah réewum la ma.
Am réew ñëpp am lu leen metti.
Ah réewum la ma.
Oh të të të
La ilaha illallah.
Lii xam naa ne métti na tout un quelqu'un.
Ah waaw, mais te daa wente muy fay lamp.
De Ñun de lii rek lañ leen mën a.
Ay lamp. Ah li ko
Réew mi ñu am leen metti, ñu ànd ak yéen ci mettit wi. Soppi ko sax ba ngeen mën ci reetaan, parce que démb xol yi naqari na.
Ah dina bëri ñu Dina bëri ñu aña ruy tey, ruy ndax mooy gën a mën a gaaw a jàll.
Xol yi naqari na démb.
Ceeb bi moom ñun ñu am stress ak.
Mais Mais Mame Rane, mbaa xam ngeen ni Kounkandé tax démb ñëpp togg seen cere.
Waaw, mooy yow suñu kër bi ma ñëwee fekk leen ñi araw, ma ne ñun daa noo teel a arawe nii.
Dëgg la.
Barke ah.
Kenn bëggul ku la nettali.
Déedéet, ñem ne dañuy xale yi jël ay plastique kii, ñii jënd ay short, ñii ne moo gën a gaaw, ñii ne ku ne ut yoon way jaar. Ma ne leen bu leen bomba cere ji.
Eh man dañ maa woo man Mame Rane. Ne ma fu kan mooy jaay ay valise yoo xam ne daa ñeme ndox.
Waaw. Waaw ah.
Valise du ñeme ndox.
Mooy yow poste jaaree aw walis dafaa des way ki lu ko dal.
Eh gis naa, gis xaar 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 xaara ma woo grand bi xaara.